Natt bi nag, ñoom niñ koy amalee rek moo di bu fekkee yow taille fine nga, da ngay natt 1000 francs ngay joxe. Bu fekkee di nga xam ne moo di poids lourd yi nga bëgg a am, da ngay joxe 1500. Boo bëggee tamit mun nga joxe 2000 francs, di nga am li nga xam ne moo di ki choix bi nga bëgg, te it di nga am plus, maanaam massage. Léegi nag natt bi nu ñu koy defee mooy 10 fan bu nekk, maanaam 10 jours bu nekk, day am kenn koo xam ne dafay teggi. Boo teggee nag, da ngay am appartement meublé fa ngay nekk ak ki nga bëgg a tànn, maanaam drianke wala taille fine, ça dépend rek. Ñu dugale ci appartement meublé boobu, ngeen def diir bu leen neex. Pratique bi nag ni muy fareelee di am mooy bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di waa Seneweb, ñoom nag dañoo jokkoo ak kenn koo xam ne internet la. Moom nag dafa bañ a wax turam, ñu ngi koy nëbb, waaye li mu wax rek moo di ba mu contacter ñi nga xam ne ñooy def annonce yi ni mel, ñoom dañ ko wax ni loolu yàgg na am, phénomène boo xam ne du lu bees la, yàgg na am, te am na ñu bëri ñoo xam ne jot nañu teggi ci boobu le natt. Te it bu fekkee ni da nga bëgg rek am information yu gën a wër, même bu weesoo li nga xam ne mooy groupe fermé yu nekk ci Facebook bi, am na tamit ay groupe WhatsApp yoo xam ne mën nañ la sa dugal, nga xam yow kan ngay choisir ba pare noppi xam nan lañ koy defee. Moom internet boobu tey mi ngi wax suñu naataango yii di waa Seneweb, di xamal ni bépp jigéen boo xam ne rek bokk na ci natt boobu, da wóor na leen ni am na papier buy firnde ni yow kat mën nga jaay sa bopp. Loolu daal moo xew fu mu nekk nii ci.
Cey àddina, lu jamono di gën di dem rekk di gën a doy waar. Xoolal jamono ji fi mu toll. Xale yi léegi lii lañ jël mu doon phénomène bu doy waar doy waar. Imagineel koo xamante ni day natt, war a am projet pour def ko ci, wala sax mu jàppale ay waajuram, wala sax mu def ko ci boppam, jariñ boppam, defar yoonam. Waaye nag déedéet, dañuy dajale xaalis ba mu duun, fas yéene ko utee appartement, ut kuñ fa àndal di fa def yoo xamante ni seen bànneexu bëkken képp la. Àddina doy na waar, xawma nit ñee doy waar. Lii nag war na tax nit ñi gën a xoolaat seeni jaboot, ndax nag ñi koy def nekkuñu ñi mënal seen bopp, waaye ñoo xamante ni xëy na xaalis yomb leen bañ mën a ut appartement daal di dem def liñ bëgg. Waaye nag ñoo xamante ni yoruñu lu bari, di dajale ngir bu baree ñu mën a topp seen bakken. Moo tax nag na waajur yi gën a xool seeni jaboot, bàyyi leen xel, xool ci yenn dugg-dugg yi lañuy nekk, xool nan lañuy doxalee ak ci yan fréquentation la ñuy nekk. Donte ne nag àddina fii mu toll contrôler xale yombul ndax téléphone yi, te xale yi mus nañ lool ba seeni pexe nu leen neex lañ koy jàllalee. Waaye nag nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax te xam ne nag waajur sàmm la. Lii ñi koy def yaakaar nañ duñ ay responsable. Moo tax nag ay xale rek ñoo koy faral di def, loolu laa jàpp. Moo tax war nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waajur yi nag ay jàmbaar la, ñu ngi jéem bu baax a baax, waaye nag nañ yokku góorgóorlu.